Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, waa jile ñu faatoon fii ci benn dëkk ñaari gaar la ñu koy daal di dooree. Mu mel ni nag identification ba daal di na wadd nag ci tabal jàpp corps la ñu daal di fekkoon ci ab champ foofee ca Parcelles Assainies unité 1. Nee nañ nag yëf yi, ginnaaw ba ñu ko fa fekkee, mujj nañu ko daal di identifier. Waaja nag Thierno Cissé la ñu ko doon woowee. Mu nekkoon nag ab jeune conducteur de moto Jakarta, maanaam nag moom moomee dafa doon dawal Jakarta. Ab xale la woon, tolloon rek ci 20 at képp nag, daal di bàyyeeko woon ca Gambia, ñëwoon nag Sénégal ngir daal di jàng si li nga xamante ne si mooy alxuraan ca benn daara bu nekk foofee ca quartier Léona. Nag ginnaaw ba papam ñàkkee ba kanam ca Gambie, ci la daal di ñibbi si waat Thiès, ne nag dafay liggéey ngir dimbali ndayam. Ci noonee nag la commencé di def li nga xamante ne si mooy carrière, daal di jëndaale ab moto di ko ci boole. Tey it ci biir métier boobee mu doon def sax di dawal moto Jakarta, ci la ñu ko daal di faatee, ndaxte daal nee nañu dañoo toog ba mu yàgg gisuñu ko, ñu daal di koy woo ba sonn, téléphone jotuñu ko. Ka muy fanaanal ñu naan ko bu ba di colocataire am, nee na nag gisu ko, mu daal di ñibbisi, mu wax ko famille moom, ñu jaaxle loolu nag. Ci la ñu xëy daal di dem ca poste bu police bu Parcelles, daal di leen koy wax ne leen nag disparaître na. Ci loolee nag ndeke policiers yi jotoon nañu nouvelle nag am na ku faatu, ñu daal di leen di wan li nga xamante ni si mooy photo dépouille bi nga xamante ni si gis nañu ko. Ci lañ leen wax ne que nag effectivement moom la, moom Thierno Cissé la, dañu ko rey ci manière bu atroce. Nee nañu daal moom moomee nag di Thierno Cissé dañu ko agressé. Agression ba nag bëggoon a nangu moto moo taxoon ñu daal di koy def. Amaana ka def mu njort, ñu njort ni que xam na ko, ndax jël na téléphone ba ak moto ba daal di koy yóbbu ab chaise anglaise bu ñu fekk foofee, mu daal di ko koy dóor, moo tax nag mu daal di ñàkk bakkanam. Loolee daal lañ ci am muy bileeg identification. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw. Mbokkam ya nag nee nañu daal que justice soit faite. La ñu soxla nag mooy que ne nag ñu daal di def l'enquête, daal di xam ñi def jëf ju ñaaw jile ñan la, ana ñan ñoo faat seenuk doom. Bu ko defee rek yoon daal di dal ci seenu kaw ca rek anam ya nga xamante ne si rek yoon daganalee na ko. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar, accident daal di am, accident de la circulation daal di am fële ca bori Khombole. Ab car Njaga Njaay moo daal di këppu, am na ci nag ñu bare bare ñu ci am ay gaañu gaañu. Nag boo yegsee ba ca village bu ñu naan Kombelan Fay, commune bu Lambaye, oto bi nag dafa daal di këppu ci autoroute à péage bi nga xamante ne si moo dox ci diggante Touba ba Dakar vers 16 heures. Nee nañ nag ab moment de panique la woon, passager yi nag personnes yu bari am nañ ci ay gaañu gaañu. Circonstances yi nag jamono ji la yëf ya def ba këppu, mënee sa guncaa nag daal di teg loxo wala ñu joxoon ca baaraam mu ko tuuma. Waaye nag sapeur pompier yi def nañu lu ñu mën, daal di daw si ñëw assister ñi nga xamante ne si ñooy blessé yi, daal di leen di évacuer ca structure de santé yi nga xamante ne si ñoo gën a jege ngir ñu am li nga xamante ne si mooy ay prise en charge yu daal di adéquat. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Tension daal di am fële ca Guédiawaye, ab réseau de voleurs ñu daal di leen di teg loxo. Ñoom daal ay moto la ñu doon sàcc, def démantelé nañu ko nag, tas nañu ko tasar. Ful ba nag daal di bloqué woon yoon ba, ne nag ñooñi nga xamante ne si bëgg nañ leen defeere, duñu nangu ñu leen di defeere. Neñ nag opération boobee nga xamante ne si nag brigade de recherche bu commissariat central bu Guédiawaye ñoo ko doon amal dimanche dernier. Nee nañ nag démantelé ab réseau boo xamante ne si ci wàllum vol de moto la daal di spécialisé wu, maanaam daal ñoom seenu xarañte ci loolee la ñu ko deg, sàcc moto daal di koy recelé, daal di def trafic de chanvre indien ci quartier yooyu ñu naan Médina Gounass, Bagdad ak marché bu bees. Juróom benni doomi aadama toll ci 22 ans ba 33 ans, ka ca gën a mag ñu nekk commerçant, mécanicien, ferrailleur, charretier ak tailleur, teg nañu leen loxo. En flagrant délit la ñu leen tegee loxo, ñuy daal di écoulé, maanaam nag ñuy jéem a jaay ay moto yu nga xamante ne si nag ay fa ñu ko jëlee daal dafa tey xel loolu. Ñoom ñooñee nag ba ñu leen tegee loxo, la ñu teg ca loxol enquêteur ya mooy que ne nag moto yi dañu ko jënd sans document ci wàllum nag transaction de confiance, ndaxte daal gars yi dañoo soxla woon xaalis bi. Ci noonee nag gars yi gëmuñu benn yoon li nga xamante ne si moom la ñu wax. Ci la l'enquête toll nag ci ndox ci baata, ñu ni daal dañu leen di déféré. Ba ñu leen di déféré daal, ca la seeni famille, ay mère de famille, ñoom ñëpp nag daal di ñëw envahir la nga xamante ne si mooy commissariat ba, ne daal li ñuy def ni ay arrestation arbitraire la d'innocence, maanaam daal dañ leen a bëgg a jaay doole, bëgg leen a xoqatal, bëgg leen a tuutal, moo tax ñuy def lu ni mel. Waaye daal lii du dëgg te it du yoon benn yoon. Kon nag nañu bàyyi seeni ay doom ñu daal di ñibbi fa nga xamante ne si rek mooy seeni ay kër. Ñoom nag loolee la ñu wax. Waaye nag intervention groupe mobile d'intervention du GMI, ñoom ñooñu ñëw daal di mujjee ñëw nag daal di tas tasax ful bi, ne leen nag mu neex mu nakar, yëf yi dina daal di dem ca loxo la yoon. Kon nag puusu leen balaa nag yëf yi daal di loxo. Ci noonee nag daal gaa yi puus, ñoom ñooñu ñu mën a taal seen koto daal di dem jubal fa nga xamante ne si rek Mooy ca tribunal ba ngir nag la ñu cay leeral daal ñu daal ko cay leeral. Loolee nag daañu ko topp ba lu ci amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Musiba daal di am fële ca États-Unis d'Amérique, benn famille sénégalaise ñoo ñàkk seenu bakkan ci ab incendie bu nga xamante ne si am na foofe. Nee nañ nag police criminelle envisagé nañu ko. Accident wala bokk incendie bu métti métti moo daal di ravagé ab résidence bu nekk foofe ca Columbus ci état Ohio, nekk foofe ca États-Unis, ci guddik 18 novembre. Nee nañ nag trois membres yu nga xamante ne si d'une même famille la jóge woon fii ci sénégalais ñoo ñàkk seen ko bakkan. Nee nañ nag ñeneen ñaar ñi, benn ku jigéen la ak benn xale, ñoom ñooñu dañoo may gaañu gaañu. Nee nañ nag information yi nga xamante ne si jot nañ ko, sinistre bi nag dañu ko déclaré cay boori 2 waxtu ci guddi. Ci noonee nag nee nañ Freedom Trail la ñu ko daal di def. Sapeur pompier yi nag laataa ñoo ñëw fekk nañ ni nag li nga xamante ne si mooy kër gi fekk na nag daanaka safara si daal di koy jël ba dara desatu fa. Ay corps sans vie de deux hommes ak benn ku jigéen la ñu fa découvrir à l'intérieur. Ngir nag échapper li nga xamante ne si mooy ci feu bi, femme bi ak benn xale bi dañoo sauté ci li nga xamante ne si nag mooy fenêtre étage bi nekkoon foofee. Ñoom ñooñu nag daanu ga ñu daanu, urgence sax nag la ñu mujjee. Ki nga xamante ne si mooy femme bi, jël nañ ko admettre ko Mount Carmel nekk foofee ca États-Unis. Nee nañ it jamono ji jugé nañu que ni nag état am stable na, waaye nag xale bi mu ngi ci état bu critique critique jamono ji. Lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ñoom ñooñu nag dañoo daal di tëpp ngir rek bañoon nag daal di def li nga xamante ne si mooy ñàkk seen ko bakkan ci biir lakk-lakk bi. Ba tey ci ay xibaar, fële ca Sédhiou, ñu ni nag am na li nga xamante ne si daal mooy genre xeetu mbooye yooyee fa am. Mbooye yooyee daal moo daal di wund ab l'accident nag. Nee nañu ab benn jàngalekat la, moom moomee nag am na ay gaañu gaañu yu métti ginnaaw nag accident bi nga xamante ne si am na ko ci axe routier boobee daal di relier dox ci diggante Marsassoum ak Sédhiou. Collision la nag boo xamante ne si noonu ci diggante moto moom bi mu yoroon ak véhicule de transport en commun bu nga xamante ne si mu ngi doon ñëw. Brouillard bi daal moo fa moo daal di wàññi bu baax a baax li nga xamante ne si nag mooy gis-gis yi doomi aadama yi, ba tax na nag oto yi doon mbëkkante ci li nga xamante ne si mooy tali bi. Moom nag enseignant bi, nee nañu nag mu ngi amee foofee ca village bu ñu naan Diassing Madina, nekk à une vingtaine de kilomètres ci commune bu Sédhiou. Conducteur de deux roues bi, une moto marque Jakarta, mu ngi doon jëm ca capitale régionale ba nga xamante ne si ni nag da doon seeti ab tante paternelle am bu feebar. Nee nañ nag ko kee mooy enseignant bi, moom moo daal di dajeek li nga xamante ne si rek mooy kii nga xamante ne si mooy borom oto bi. Ci nag brouillard bi ak ñàkk gis bu leer moo daal di wundu lu ni mel, ba tax na nag seenug l'accident daal di métti. Waaje nag jël nañu ko évacuer ko ci l'hôpital ndax nag am na cay gaañu gaañu yu nga xamante ne si daal mënees nañ ni ka graaw na graawul, ba tax na nag jël nañu ko daal di ko yóbbu fa nga xamante ne si rek mooy ci l'hôpital. Lu ci amaat rek daañu ko topp daal di ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ba tey si ay xibaar, ñu desandi ca boor yi Sédhiou googee rek dem ba Ziguinchor. Nee nañ nag ñetti doomi aadama ñu teg leen fa loxo di leen toppee ab càcc gu nga xamante ne si nag sàcc nañ ko ab nag doon ko bëgg a jaay ngir nag financer li nga xamante ne si ni nag mooy akub mariage. Ñoom ñett ñëpp nag ñu ngi dëkkee foofe rek ca Bignona. Defeere nañu leen nag ca maison d'arrêt et de correction bu Ziguinchor di leen toppee rek li ma leen ca wax rek, dañu leen suspecté que ne nag vol de bétail la ñu daal di def. Ginnaaw nag ba ñu leen fekkee ñoom ñu daal di yor li nga xamante ne si mooy akub nag ci week-end bi, nee nañu nag ñoom ñooñee ab benn nappkat daal moo leen repéré, gis leen que ne nag ñu yor li nga xamante ne si ni nag mooy nag bi doon ko yóbbu ci beneenu dëkk pour nag mën koo jaay ji. Nee nañ nag financé ab mariage daal moo leen ca taxoon a jug. Habitant ya nag, pêcheur ba moo leen alerté, ñu daal di jug. Ba ñu jugee nag ca lañ leen maîtriser ba yëf ya mujj ci loxo la yoon. Ci noonee nag la ñu leen placé en garde à vue ndax daal teguñu dara lu leer ca la nga xamante ne si ni nag mooy loxo l'enquêteur ya. Ba tax na fi mu ne nii nag yëf ya mu nga ne fa kur, waaye nag lu ci amaat ci ay mbir daañ ci ñëw ba mu gën a leer. Mariage boobee ñu doon financé, mariage u kanam ak it nag boobee ñu jël nagu kana ba ñu bëggoon koo jaay ngir mën a financé bi les mariages, ndax loolee doon na doy. Loolee yëpp di ay question yu ñuy samp laaj, waaye daal lu ci amaat daañu ci ñëw ba mu gën a leer ci ay xibaar. Mbokk yi, li ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Mbokk yi, li am ñi moom doy na waa dem mooy ñetti ñu jàpp ñu ne dañoo sàccub nag pour lan? Pour financer mariage. En tout cas man chaque jour ma ni leen mariage bokkuma ci ñi gëm naan tolluwaay la. Man damaa gëm ni mën-mën la, ma mën ko ma def ko. Bu ma indee doomu jàmbur ci kër du ma ko sonal. Waxuma nga am alal, waaye nga mën ko, maanaam Yàlla di la suturaale ak sus tuut goo xam ne boo ca indee jabar ci kër di nga ko mën a suturaal, di nga ko mën a sàng sutura. Man foofee laay waxee, mais nag du question que nga riche wala du question que nga yor leneen. En tout cas yal na Yàlla leeral yëf yi.
Te fekk na que ni rek du lañ cay xalaat lañu ca rek daal di bëggoon a def. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax, ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togala, maa ngi lay ziar. Fallou Silla, ziar naa la bu baax a baax. Abdourazak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi lay ziar. Mamadou Ndaw mu ngi ba Xelkom, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie, sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yili Fall moom it sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko def un gros coucou. Ndiémé Sène Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ayit loolu ma siré borom ndaam nen ni Jàllo Jàllo jëri, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne seen bàyyi xel actualité bi ak revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ah, Karim Touré mu ngi ba Paris, Pape Sow mu ngi ba Suède, Bamba Khadim Khadim Bamba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadji Mouhamad Lamine Signaté, maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Général Ba, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne seen bàyyi xel rek li ma leen ci wax, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Laxat Diop, maa ngi leen di ziar. Yi yàkkan mu ngi ba Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Amoon naa fi doomu baay bu jigéen nag, mais dama ko gisatul fenn, gisatuma turam it. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax ak sama doomu baay yëpp, Ousseynou Wade Wadeen yi, maa ngi leen di ziar. Cissé Cissé yi tamit, mbuubeen yi bëgg ceeb yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ah nga xamante ne si yéenay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kulim nag mën ngaa manqué la ma tàlla waxoon rek, mën nga bañ a juum, mais nag mën nga manqué ku ma ci manqué rek, maa ngi cay tuub. Sëriñ ñaawaruma ko manqué mu nga ba Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi mu ngi ba ca frontière Mali Sénégal, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. El Hadji Satou Ndaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéen ay bàyyi xel, maa ngi leen di ziar vraiment. Ku lim nag mën nga manqué. En tout cas réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla def sutura, réew mi yàlla na fi Yàlla def kaaraange, parce que kaaraange manqué na, sutura manqué na, waaye daal jàmm ak salaam it lu ci waaye yàmm rek du doy. Kon yàlla na ko suñu borom daal di dolli, ñu gën a nekk ci jàmm, parce que ñun stabilité la ñu xam, stabilité la ñu am. Kon nag mooy suñu soft power. Yal nañ ci Yàlla dimbali, yal nañ ci Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli xéewal ba ñuy mënal suñu bopp, bañ di sàcc dara, bañ di faat ngir mën a jël li nga xamante ne si malal jàmbur. Yal nañ ci Yàlla musal. Kii faatu nii Cees fii, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Nekk na situation bu méttee méttee, ndaxte lii mu dund nii vraiment métti na te yéene wuñu ko doomu aadama bu nga xamante ne si yaa ngi ci kaw suuf. Kon yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana vraiment. Aïcha, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu joxante dégg daje ba suba, incha Allahu rabi.